Ndeysaan, mu ngi noonu. Abou Sefa.
Yoff day bëre si wala day xeex si? Moo jaaxal ñëpp. Damay laaj ba pare.
Question nga def de.
Question nga posé.
Day bëre wala day xeex?
Lan ngeen indi yéen?
Pare nañ fépp.
Waa Guédiawaye pare nañ fépp.
Doole xale koy yor.
Mais Thiatou Yoff xale la.
Billaay paa la. Bi muy bëre ba booy waa ngi naam.
Ndeysaan, Abou Sefa, waxu Abou Sefa la. Abou Sefa nee na Thiatou Yoff day bëre si wala day xeex?
Non, Thiatou Yoff day bëre, day xeex.
Nee na doole xale kay yor. Ma ne ko Thiatou Yoff xale la, mu ne ma paa la.
Ah.
Waaye kii benn sàcckatu ñombar la.
Déggal loolu.
Fallou Tall sàcckatu ñombar.
Déggal loolu.
Moo sàcc sama ñombar arène nationale.
Déggal loolu. Waaye dina la ko delloo. Waaye tamit Thiatou Yoff xale, Thiatou Yoff mag la, waaye tamit gëm naa ne li magee Fils de Balla bëriwul.
Déedéet, ñoo bokk génération.
Ñoo bokk génération ci làmb. Ñoo bokk génération ci làmb.
Waaye may nuyu bu baax. May nuyu bu baax. Caatu, may nuyu bu baax.
Ca Fils de Balla ngi ñëw.
Ki nga xamante ni. Ndeysaan, Fils de Balla ngi ñëw.
Fils de Balla ngi ñëw.
Mu ngi noonu di ñëw. Day julli si. Ndeysaan.
Fils de Balla ngi ñëw. Fils de Balla ngi ñëw, may leen ko mu ñëw.
Fils de Balla ngi ñëw.
Fils de Balla ngi ñëw.
Baye Balla day dugg si.
Fils de Balla ngi ñëw.
Sekk nañu.
Fils de Balla ngoog.
Bilaay, yéen bu diis boo fàtte.
Yan bu diis doomu ndey Fils de Balla. Waaye tamit kenn du ceer borom ETDR. Ceer a ngoog borom ETDR.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Mu ngi noonu mbokk yi.
Ayca, mu ngi noonu.
Ayca, mu ngi noonu.
Daf leen lu gaaw waay, policier yi heure bi daf leen lu gaaw waay.
Dégg nga da.
Micro central foog mu ñëw.
Sac bi, sac bi.
Micro central bi.
Baye Balla ñëw na, ñu commencé balaa policier.
Voilà. Da nga jóg taxaw.
Yan lonkal ma li sama baat bi, nga lonkal ko ko. Lonkal ma li sama baat bi, nga lonkal ko ko. Lonkal ko ko.
Jeex na, Baye Balla commencé baax na.
Waaw, noonu la ko xool animateur bi micro bi.
Gana Gana côté ngeen taxaw côté côté Fils de Balla ñëw ñëwal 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 Fils de Balla ñëwal, voilà. Voilà. Allez gars yi, gars yi.
Gannaaw dañ dem.
Gars yi, wàññi leen coono, wàññi leen coono.
Baax na. Si ginnaaw. Mooy gaaw leen waay, policier, gaaw leen waay, temps bi, temps bi, fi amul lamp. Gaaw leen waay. Ah.
Waay, baax na waay.
Waay.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee, di am mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu teew fii tey ci Géejawaay, fekk fi un très grand champion. Mbokk yi, ñu ngi fii ci stade bu Njaareem. Tey ndaanaan lañ fi fekk, xale bi nga xamante ni moom moo doon Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, kooku mooy Fils de Balla. Mbokk yi, ñu jëm ci bis bu mag nag, bisu le 1er février. Mbokk yi, ñu ànd ceeg Albourakh Events. Ki nga xam moom mooy Fils de Balla war ci daje ki nga xamante ni mooy Poutine, doomu Yoff bi. Fils de Balla, maa ngi lay nuyu, Ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateur yi wala ma bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan.
Baye Balla, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi seen suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ bu baax, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, di sant waa Poroxaan bu baax, di leen ñaanal ñu dem ci Poroxaan bi, Yàlla dem leen, ñu dem si jàmm, ñibbi si jàmm. Waaw, di sant tamit sama famille bu baax, sama papa, sama yaay, sama mag yi, ku si mel ni papi Ale Ismaïla, Aliou Ndiaye, Mbaye Faye, ñoom Yeya Landing, Dame Sala, ah Sara, ah Oma seen Faye, gars yi, ah waa Tëngéej, sama famille papa, sama famille yaay, waa Bargny ñëpp maa leen woo si làmb ji. Di sant tamit sama xarit yi, wax dëgg na Yàlla oma seen fay, gis naa seen taxawaay boobu ba léegi, oma seen fay quoi, wax dëgg na Yàlla. Ak waa Géejawaay tey, Géejawaay oma seen fay, ah waa Canaba tamit maa leen di sant bu baax, waa Touba, waa Conkisin, ñëpp maa leen di sant, bàyyiwuma kenn, waa Kaolack, képp ku ñaanal fii sa Balla rek maa lay sant bu baax, di la wax nga gën a ñokk ñaani dimanche Yàlla mooy ñu ndam. Di sant tamit 54 ASC, ah di leen sant ñoom ñëpp, di ko teg ci loxo boobe Ibu Géejawaay, Sora, ah waa Siko bi, ñoom ñëpp sant naa leen. Di sant tamit ah waa police, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, sant commandant bi, préfet, ñoom ñëpp, commandant waaqi bu waaqi naan bi ak bu géej central, maa ngi leen di sant bu baax. Gis naa seen taxawaay ci bés bi, sonn nañ ci affaire bi, dafa dem ñu jàmp, mais xool def nañ ay situation yu ne pour jàppale ñu. Wax dëgg ne Yàlla sant naa leen bu baax a baax a baax. Ak Matar mi nekk préfet, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di sant tamit Modou Faye, waaw, ki ñu tuddee bés bi tey, maa ngi koy sant bu baax, Modou Faye. Aw ma seen fay. Di sant ñu école de Balla Gaye bu baax encore une fois, mbëri gis naa seen taxawaay bu baax. Waaw, mais damay ñoom ñoo may jàppale chaque jour. Sant naa leen bu baax a baax a baax, di ko dox ci loxo Moussa Ndour, Mbaye Fall, Père Ousmane Ndiaye, ah ñoom ma tëgg Mangane, Maysa, Aline Fall, waa école bi yëpp. Di sant tamit sama papa la Diop bu baax encore une fois, aw ma fayam, gis naa taxawaayam, gis naa conseil.
Fils de Balla, bu ñu ñëwee ci sa diggante ak sa adversaire, Fils de Balla, gis nañ ko mu préparé combat bu ne, mais combat bi dañu gis Fils de Balla mu jëlee ko au sérieux. Préparation bi ñu gis ne Fils de Balla dafa am xëy na feneen fu mu teg bëtam. Combat bi bis bi la wala adversaire bu mel ni Caatu Yoof?
Non, man préparé ma Thiatou Yoff de. Man sama beneen kii, beneen adversaire laay préparé.
Combat.
Prochain combat laay préparé.
Prochain combat.
Waaw, prochain combat laay préparé.
Mais lan moo tax loolu?
Non.
Nga am adversaire bu mel ni, il faut qu'on se dise la vérité. Am adversaire bu mel ni Caatu Yoof.
Waaw, déglu ma.
Ku ne xam ko ci fit wi ak mën a bëri bi ak mën a xeex.
Waaw.
Mais pour man da nga ko ne da nga nekk di ko sous.
Adversaire, man adversaire du ma jaaxal. Bëri naa mbër bu ne. Bu bëri Général Malika, bëri Gora Sock, bëri Diène Kairé, bëri Mbaye Guy gi, bëri Wos Jàmbaar, ah Tafa Leer général. Waaw, yow man su ma amee lenn lu may bàyyi xel, man su ma gisee gars yi commentaire sax naan ay Caatu Yoff moom fi sax da ko dóor mu rey, nee naa ko jour nañu indaale peel, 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 nañu indaale peel.
Mais est-ce que adversaire yi benn la aussi?
Waaw, déglu ma la xanaa.
Adversaire de taille bu mel ni Caatu Yoof.
Waaw yow.
Ci bagaar bi mën a xeex.
Diène Kairé kan moo ko daa xeex ci ay moromam? Diène Kairé kan moo ko daa xeex ci ay moromam? Kan moo ko gën a agressif? Te ba mu ñëwee fi ma ko dafa yemal fa la yem.
Non, mais bii du Diène Kaïré.
Déggoo li ma la xanaa, bii su ma duggee ci géew fu ma la ko taxawal fa ngay taxaw. Maa ngi sant tamit sama papa Père Diaw, Père Diaw bu baax.
Bu baax, da nga bëgg a wax ne combat bi yow yaa koy diriger.
Père Diaw.
Caatu Yoof yaa koy wax fi muy taxaw.
Père Diaw maa ngi koy sant bu baax.
Non, dama ne
waaw, même dinaa ñëw si question, waaw, dinaa ñëw si question bi. Père Diaw maa ngi koy sant bu baax, sama papa Père Diaw. Gis naa taxawaayam bu baax, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ak Lirou Diane maa ngi leen sant bu baax.
Kooku sunu père la.
Waaw, ok.
Da nga bëgg a wax ne combat bi yow yaa koy diriger. La fay neex yëpp wala la fay xeex ak la fay bëri yaa
lépp maa koy def, lépp lu ko maa koy def.
Est-ce que nekkul di sous-estimer?
Non, su moom nee na nawloo moom ci làmb. Moom moo ko wax. Bu lamb ji yéexee dina ma nawloo. Waaw, kooku lamb ji nee na moom awma dara, awma ci benn sens.
Bu combat bi yéexee?
Mu gaaw mu yéex ci man lay dépendre.
Bu yéexee yaa man.
Bu yéexee man, bu gaawee maa mën, lépp maa mën.
Fils de Balla.